Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet gars yi, nuyu naa leen, siyaare naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Le 1er septembre tombeek alxames, kon daal ñëw neen, xibaar yi door na. Le King de Mané ñëw na, xibaar yi door na, moo ngi noonu. Xibaar yi dama koy dooree fii si biir Sénégal. Njaay jël journal bi di Stade, li mu xëy titré bokk na ca mais na Lion de la Teranga, ku si mel ni Abdoulaye Diallo dem na fële sa RB Leipzig sa diwaanu Bundesliga ba. Kon daal Abdoulaye Diallo dem na ca RB Leipzig. Waaye nag bu fekkente ni kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng, ba léegi kenn xamagul fan lay teg tànkam, ginnaaw ba nga xamante ni mercato bi tey jii lay tëj bu 23h59 jotee. Waaye nag nee na Crystal Palace bëgg na kii di Ismaïla Sarr, ginnaaw ba nga xam daal Crystal Palace dafa nar a ñàkk kii di Zaha, ba tax na kat dafa bëgg su fekkante ni ñàkk na Zaha daal di jënd international sénégalais bi di Ismaïla Sarr bu nekk fële sa Watford. Waaye tamit journal bi wax na sa Sadio Mané, nee na démb waneeti na boppam, ba tax na journal bi daal nee na moom kay moo ngi yëngal gësam bu baax a baax. Nee na daal moo nekk joueur bi gën a doxaale gum si Sénégal yi comme benn defee lii di changement de club. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di jeego fii si Stade, jël journal bi di Record, li mu xëy titré bokk na ca nee na Pape Gueye waneeti na boppam ak Marseille, ak ginnaaw ba nga xamante ni daal clubam bii di Marseille démb daf loon football, waaye kat bii bu Marseille dugal, kii di Pape Gueye mooy ki ko dugal. Ba tax na journal bi daal nee na moom kay moo ngi yëngal gësam bu baax a baax, moom mi di Pape Gueye. Waaye bu fekkente ne kii di si Ahmadou Bamba Dieng ba léegi bokkul si liste Marseille bi, ba tax na journal bi daal nee na Bamba Dieng kay saison daal nar naa terminé, moom mi ginnaaw ba nga xam daal kii di Igor Tudor kontuul si moom, te mercato bi kat tey jii la war a tëj. Ba tax na journal bi daal nee na lu catastrophe la kay si moom mi di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Waaye journal bi wax na si Sadio Mané, nee na Sadio Mané daal moo nekk joueur bi gën a doxaale gum si Sénégal yi nga xam daal jot na noo changé club, ginnaaw ba nga xam daal démb waneeti na boppam, moom mi di Sadio Mané. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, dem fële sa Premier League ba wala kon fële sa Ligue 1 France football, fekk fa L'équipe. Lu mu xëy titré bokk na ca club bu Paris Saint-Germain bi, nee na waneeti na seen bopp de ñëm xales Christophe Galtier, ginnaaw ba nga xam daal démb denoo dóorati li nga xamante ni daal mooy 3 bal si dara. Ba tax na journal bi daal nee na Neymar waneeti na boppam, waaye tamit Kylian Mbappé dugalati na, waaye tamit Lionel Messi daal dinay jot a amal ñaari passe décisif. Ba tax na journal bi daal nee na Lionel Messi kay gàddu na xale yi ngir ñi daal di mën a jaar si yoon bu baax bi, ginnaaw ba nga xam daal Paris daal moo nga ca bopp classement ba, moom mi di Paris Saint-Germain. Loolu daal bokk na si le journal bi di L'équipe daal di xëy titré, nee na xale Christophe Galtier yi daal ñoo ngi yëngal gësam bu baax a baax foofu sa diwaanu Ligue 1 France football, bu nu sukkandikoo si L'équipe. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, génn foofu sa diwaanu Ligue 1 France football, dem fële sa Serie A ba fekk fa sunu journal yi di La Gazzetta dello Sport, Sunu Sport, ñoom ñëpp xëy nañ ko titré lu ñeel si victoire bi nga xamante ni Juventus de terrain am na ko. Nee na Dusan Vlahovic si doomu Serbe bi moo ngi yëngal gësam bu baax a baax, ginnaaw ba nga xam daal démb Juventus moo daal di duma 2 bal si dara. Ba tax na journal bi daal nee na Dusan Vlahovic ak kii di Milik kay ñoo daal di jot a dugal bii am si boobale match. Ba tax na journal bi daal nee na déggoo bu mucc ayib ndar nañ koo gis si attaque Juventus de terrain. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di des si boobale journal, nee na Sergiño Dest doomu américain bi jee ko na fële sa FC Barcelona. Barcelona moo ko jël abal ko ki nga xamante ni moom mooy Milan AC, doomu américain bi. Ba tax na sax moom mi daal tey ji daal dina amal visite médicale ak club bu Milan AC bi. Su ko defee moom mi di Sergiño Dest dina fas yéene suyee foofu diiru benn saison. Waaye nag bu ko neexee moom mi di Milan, bu fekkente ni daal gis na lu dal xel, su ko neexee mën na ko jënd si koppar goo xam daal dina toll si 20 millions d'euros, ginnaaw ba nga xam daal mook Barcelone jubóo nañ si lu nu mel. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di jeego foofu sa diwaanu Italiano, dem fële sa Premier League ba fekk fa journal yi bëri, ku si mel ni Guardian, Sunu Sport, Titi Sport, ñëpp ñëpp xëy nañ ko titré. Nee na Erling Haaland, moom doomu norvégien bi nekk fële sa diwaanu Manchester City, nee na moo ngi yëngal gësam de, ginnaaw ba nga xam daal cinq journée kese moo jot a jàllale gum foofu sa diwaanu Premier League bi. Waaye kat moom mi di Erling Haaland dugalaale gum na neuf bi. Ba tax na journal bi daal dinay samp ab laaj, nee na machine ba tàkk na de, waaye daal nee na est-ce que machine bi dina continuer nii? Waaye daal nee na journal bi daal nee na nekk na suur boo xamante ni daal jafe na lool nga daal di koy xeñ bi, ginnaaw ba nga xam daal cinq match rek mu daal dafay dugal neuf bi. Moom mi di Erling Haaland nee na daal def na record boo xam daal moom mi di Erling Haaland mucc na ayib, ñaari match nga daal dafay dugal six bi, moom mi di Erling Braut Haaland, doomu Norvège bi. Ba tax na journal bi daal nee na jafe na lool nga daal di koy téye. Waaye tamit journal bi dem na fële sa Chelsea, nee na Chelsea mujj na signé ki nga xamante ni daal moom mooy Wesley Fofana, moom doomu France bi, jëndee nañ ko fële sa Leicester City. Waaye tamit journal bi indi na kàddu ki nga xamante ni daal mooy kii di coach bu Manchester United, nekk entraîneur bu Manchester United di Erik ten Hag. Erik ten Hag daal nee na Cristiano Ronaldo du génn foofu sa diwaanu Manchester United. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, dem fële sa diwaanu Premier League ba tey. Kon daal West Ham ñëwaat na si dossier wu ki nga xamante ni moom mooy Ismaïla Sarr. West Ham daal Wala kon Aston Villa, ginnaaw ba nga xam daal Aston Villa bu Sirat daal mooy ki bëgg ki nga xamante ni moom mooy Pape wala sax ki nga xamante ni moom mooy Ismaïla Sarr. Kon daal Aston Villa ñëwaat na ak doole ngir daal di mën a jënd doomu Sénégal bi di Ismaïla Sarr. Kon daal Aston Villa bu Sirat duggaat na si transfert bi ginnaaw ba nga xam daal njëkkoon dafa dugg, waaye nag daf saa génnoon. Waaye kii di Aston Villa ñëwaat na si ak doole. Moom daal di Aston Villa daal moo ngi xool ban buntu la war a mën a Jaara ba daal di jot si international sénégalais bi di Ismaïla Sarr, ginnaaw ba nga xam daal moom di Ismaïla Sarr dafa bëgg a changer air foofu sa diwaanu Watford. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di génn Premier League ba dem fële sa diwaanu La Liga Santander, fekk fa Toni Kroos. Toni Kroos daal dina yëkkati ay kàddu, nee na man de am naa lu ma bett si demub ki nga xamante ni moom mooy Casemiro. Nee na man daal si wàllu sportif manuma comprendre ne yaa ngi si équipe boo xamante ni daal moo ngi football Ligue des Champions, ngay dem si équipe boo xamante ni daal footballu Ligue des Champions. Moom mi di Toni Kroos daal mooy yëkkati yoole kàddu. Nee na décision bi nga xam daal kii di Casemiro jël na ko, nekk na loo xam daal lu ma bett la, parce que daal da ngay imaginer ne yaa ngi si club boo xam daal moo ngi football lii di Ligue des Champions, ngay dem si club boo xam daal footballu Ligue des Champions. Ba tax daal nee na nekk na décision boo xam daal décision bu ma bett lool la kii di Casemiro daal di koy jël. Toni Kroos moo yëkkati yoole kàddu jëmale ko si Casemiro, ginnaaw ba nga xam daal doomu brésilien bi leer na ba egg ca naan ñi dem na fële sa Manchester United. Waaye daal Kroos daal nee na lu ko bett la moom mi di Casemiro mu daal di changer air. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wëyal xibaar yi dem foofu ba tey sa Real de Madrid. Kon daal lu leer a begg ca nañ ñi moo ngi noonu, leer na begg ca nañ ñi. Iker Bravo jeeko na ca Bayer na Leverkusen, dem na ca Real de Madrid. Moom mi di Iker Bravo, 17 ans kese la am. Kon daal génn na ca Bundesliga ca club bi di Bayer na Leverkusen, dem na signé fële sa La Liga Santander ca club bi di Real de Madrid. Waaye nag ci équipe B bu Real de Madrid lay suyee, maam daal ca Castilla ba lay suyee. Moom mii nag 17 ans kese la am di Iker Bravo, ab attaquant la. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi dem fële sa Juventus de terrain. Kon daal Siif jël na Arthur Melo, doomu brésilien bi, daal di koy abal Liverpool. Moom mi sax moo ngi amal visite médicale yi, su ko defee dinañ ko abal moom mi di Liverpool. Kon daal Arthur Melo, ancien joueur Barcelone bi, Siif jël na ko abal na ko Liverpool. Loolu lu leer la begg ca nañ ñi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Moom mi di Antony, doomu brésilien bi, kon daal leer na begg ca nañ ñi, jee ko na Ajax Amsterdam, dem na signé fële sa Manchester United ba 2027. Kon daal Antony, doomu brésilien bi, ancien joueur de Ajax Amsterdam, les actuels joueurs de Manchester United, signé na contrat boo xam daal dina dem ba juin 2027. Kon daal loolu lu leer la begg ca nañ ñi. Ajax jaay na kii di Anthony Martial, wala kon Antony doomu brésilien bi jaay na ko Manchester United, signé na fa contrat ba 2027. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, jël lu ñeel mbirum Erik ten Hag. Erik ten Hag daal dinay tëj débat ba, nee na Cristiano Ronaldo nekk na joueur boo xam daal bokk na si joueur yi gën a am njëriñ fii si Manchester United. Ba tax daal bu ñu sukkandikoo si ay kàddoom daal pariwul benn yoon ngir daal di koy jaay. Waaye daal nee na lii xew si mercato bi nañ ko xool, lii xew daal nañu xool suñu kanam. Waaye tamit ba tey Wan Bissaka lu nekk mën naa xew si mbiram. Waaye daal Erik ten Hag daal li mu jot a xam ne daal nee na Cristiano Ronaldo jaayul, Wan Bissaka jaayul. Waaye daal lii am si mercato bi nenu xool ba xam lan mooy am si bile mercato, ginnaaw ba nga xam daal mercato bi tey jii lay tëj. Waaye Erik ten Hag daal nee na yow di nga am joueur yoo xam daal am neen importance, doo leen bàyyi benn yoon ngir ñi daal di dem. Ba tax daal ay waxam daal bu nu sukkandikoo mooy Cristiano Ronaldo du dem, Wan Bissaka du dem. Waaye nag nee na lu nekk mën a xew si mercato bi. Ba tax daal nee na neen xew lan mooy lan, neen xool lan mooy xew si mercato bi. Moom mi di Erik ten Hag, coach bu Manchester United. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi dem fële si Ligue 1 France football, foofu sa club bi di Lens. Kon daal Seko Fofana daal dinay prolongé contrat am ba juin 2025 ak clubam bii di Lens. Kon daal loolu lu leer la bégg ca nañ ñi. Seko Fofana prolongé na contrat am ak kii di Lens, club bu France bi, ba juin 2025, di diiru li nga xamante ni moom mooy 4 ans, moom mi di Seko Fofana. Kon loolu lu leer la begg ca nañ ñi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kii di Pape Gueye daal li mu bëgg mooy daal di convoqué kii di Igor Tudor, ginnaaw ba nga xam daal démb sax moo jot a dugal bii bi nga xam daal Marseille jot na ko am si matcham. Ba tax na moom mi di Pape Gueye daal li mu bëgg mooy daal di wane boppam, su ko defee mu daal di mën a gagné confiance Igor Tudor. Waaye nag bu fekkente ni kii di Bamba Dieng ba léegi kenn xamagul fan lay teg tànkam, ginnaaw ba nga xam daal mercato bi tey jii la war a tëj bu 23h59 jotee. Waaye nag Bamba Dieng moom kenn xamagul fan lay teg tànkam. Mais bu fekkee Pape Gueye moom mën naa am chance, ginnaaw ba nga xam daal démb sax jot na football, ba tax na sax bii bu Marseille am moo daal di koy dugal, moom mi di Bamba Dieng wala kon moom mi di Pape Gueye. Pape Gueye nag daal nee na dafa bëgg gagné confiance Igor Tudor. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon leer na begg ca naañ yi. Wesley Fofana, 82 millions d'euros la ko Leicester City jaayee kii di Chelsea, moom mi di Wesley Fofana, doomu France bi. Ba tax daal ñi ni ñoo ngi xaar duo boo xamante ni daal nar naa nekk duo bu neex si diggante kii di Kalidou Koulibaly ak ki nga xamante ni daal moom mooy Wesley Fofana. Moom mi sax signé na fa contrat boo xam daal Dina dem ba juin 2029. Kon daal Wesley Fofana daal signé na Chelsea ba juin 2029. Ba tax na sax ñu ne ñoo ngi xaar duo bu mucc ayib daal si diggante Wesley Fofana, doomu français bi, ak kii di Kalidou Koulibaly, doomu sénégalais bi. 82 millions d'euros la ko Leicester City jaayee kii di Chelsea. Kon leer na begg ca naañ yi, 29 juin 2029 lay contrat bi jeex. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon leer na kii di Martin Braithwaite daal dinañ yàq contrat bi, su ko defee mu daal di dem utali fële sa Espanyol de Barcelona. Kon daal doomu Danois bi, ginnaaw ba nga xam daal moo ngi woon foofu sa Barcelona, Barcelona daal moo ngi leen def tout ngir daal di yàq contrat bi. Kon loolu leer na. Bu ko defee daal ñu ne ay heures yu ñu jëm daal dina utali fële sa Espanyol de Barcelona. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal des foofu sa Catalunya, jël journal bi di Mundo Deportivo. Nee na Alba moo nga ci yoon wa ngir daal di utali fële sa diwaanu Italiano, si club bi nga xamante ni daal moom mooy Inter de Milan, ginnaaw ba nga xam daal waxtaane doorante offensé ne bu baax a baax. Waaye bu fekkente ni kii di Pierre-Emerick Aubameyang, Chelsea moo ngi waajalaat benn offre ngir daal di koy jënd. Chelsea sax dàqul benn yoon ngir daal di koy signé nu mu gën a gaawee balaa mercato bi tëj. Waaye bu fekkente ni kii di Jordi Alba moom moo ngi nar a utali fële sa Inter de Milan, ginnaaw ba nga xam daal ñaari club yi di Inter de Milan ak kii di Barcelone daal jot nañoo am accord, ba tax daal léegi fu mu desee mooy Alba ne waaw. Su ne waaw rek daal dina utali foofu sa diwaanu Inter de Milan. Moom mi di Jordi Alba, champion monde en 2010, waaye nag léegi ba léegi joxegul accord moom mi di Jordi Alba. Mais bu fekkente ni kii di Pierre-Emerick Aubameyang daal, moom daal Chelsea moo ngi def le tout ngir daal di koy mën a signé. Mais bu fekkente ni Marc Alonso ba léegi daal moo ngi si table ji ngir daal di mën a signé foofu sa Barcelona, moom doomu espagnol boo di Marc Alonso. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di jël journal bi di Sport. Li mu xëy titré bokk na ca, nee na Hector Bellerin ba léegi moo ngi si table Barcelone ba tax na daal Barcelone daal li mu bëgg ba bëgg ko mooy daal di jënd latéral droite bi nga xam daal moo ngi fële sa Arsenal, moom mi di Hector Bellerin. Waaye nag bu fekkente ni latéral gauche bi daal ki mu nar a jënd kenn kese la, di Marc Alonso. Ba tax na sax ñu ne waxtaan moo ngi avancé bu baax a baax si diggante Chelsea ak ki nga xamante ni daal moom mooy Marc Alonso. Waaye ba tey Sport, comme ni ko Mundo dëggalee la ko dëggalee. Sport daal nee na kii di Alba daal nar naa utali fële sa Inter de Milan, ginnaaw ba nga xam daal ñaari club yi door neen waxtaan si diggante ñaari club yi di Inter de Milan ak Barcelone ngir daal ñu mën koo abal kii di Jordi Alba mu daal di utali fële nga xam daal moom mooy Inter de Milan. Mais bu fekkente ni Hector Bellerin daal, kii di Barça daal moo ngi def le tout ngir daal di koy signé. Waaye nag bu fekkente ni ki nga xamante ni daal moom mooy Marc Alonso daal, ñu ne waxtaane offensé na bu baax a baax ngir Alonso mu daal di signé foofu sa diwaanu Barcelona. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di dem fële sa Madrid, jël journal bi di AS yéen kaay. Li mu xëy titré bokk na ca, nee na Marc Asensio daal dinay tëj débat ba, ginnaaw ba nga xam daal Asensio daal dinay tëj débat ba. Asensio si boppam daal jot naa wax assemblée daal na ko man daal li ma bëgg lenn kese la, mooy daal di wéy di des si club bi de Real de Madrid. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal des si boobule journal. Nee na Carrasco, Antoine Griezmann ñëm sóori Atlético Madrid, ginnaaw ba nga xam daal tey ji daal lay mercato bay tëj bu 23h59 jotee. Ba tax na journal bi daal nee na ñëm koy kenn xamagul seen mbir fan lay mujjee. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal des si boobule journal. Nee na kii di entraîneur bu Manchester United bi nga xam daal moom mooy doomu Hollande bi di Erik ten Hag daal dinay tëj débat ba. Erik ten Hag daal nee na Cristiano Ronaldo jaayul abaliwul, dafay wéy di des si club bii di Manchester United, ginnaaw ba nga xam daal ñu bëri ñoo ngi doon tudd départ am. Waaye daal coach bi daal di Erik ten Hag daal nee na Cristiano Ronaldo génnul abaliwul. Loolu daal bokk na si le journal Madrid daal di xëy titré. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi, dem fële sa Catalunya. Kon daal Barcelone daal li mu bëgg ba bëgg ko si Abdou Samad Ezzalzouli mooy daal di koy prolonger contrat bi diiru 3 at, su ko defee mu daal di koy jël abal ko Osasuna. Kon daal doomu marocain bi di Abdou Samad Ezzalzouli daal li Barcelone bëgg si moom daal mooy daal di koy jël abal ko Osasuna. Waaye nag balaa mi def leen nu mel, bëgg na ko prolonger contrat am moom mi di Abdou Samad Ezzalzouli, ginnaaw ba nga xam daal Barcelone daal gis na ne Abdou Samad Ezzalzouli jaay ko erreur la, ba tax daal da koo bëgg abale fële sa Osasuna. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon daal doomu argentin bi nekkoon fële sa FC Séville, moom mi di Lucas Ocampos, jël nañ ko abal nañ ko Ajax Amsterdam. Kon daal FC Séville jël na Lucas Ocampos, doomu argentin bi nekkoon fële sa FC Séville, abal nañ ko kii di Ajax Amsterdam, moom mi di Lucas Ocampos. Kon daal Lucas Ocampos jiyee ko na fële sa FC Séville, dem na fële sa Ajax Amsterdam, dañ ko abal Ajax Amsterdam. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon daal Abdou Diallo mujj naa officiel fële sa diwaanu RB Leipzig, ginnaaw ba nga xam daal Paris Leipzig mujj nañ juboo, ba tax na kat moom mi dem na ngir amal visite médicale yi, moom mi di Abdoulaye Diallo. Kon daal bonne chance, bonne continuation ñu nekk yow ba Coupe du monde. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Moom mi nga xamante ni daal moom mooy Iliman Ndiaye ak Sheffield United, 7 match 4 bi. Kon daal moo ngi wéy di wane boppam, ginnaaw ba nga xam daal kerek dugal dina clubam bi di Sheffield United nekk foofu Championship bu Angleterre. Moom mi di Iliman Ndiaye 7 match si 4 bi jot na koo def si club bi di Sheffield United. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Moom mi di Thomas Tuchel daal dafa bëggoon kii di Chelsea daal di koy jëndal Neymar, waaye nag ñi ne offre bi nga xam daal Chelsea teg na ko si table Paris bi daal, offre bi daal moo ndaw. Loolu daal moo tax Neymar day wéy di des foofu sa club bi di Paris Saint-Germain, ginnaaw ba nga xam daal Thomas Tuchel si boppam moo ko bëggoon, waa Chelsea daal di ko koy jëndal, waaye nag ñi ne offre bi nga xam daal Chelsea teg na ko mu toll si 100 millions d'euros. Loolu nag moo tax kii di Neymar day wéy di des foofu sa club bi di Paris Saint-Germain, ginnaaw ba nga xam daal offre bi daal Paris daf koo xeeb, moom mii di Neymar de Junior dos Santos, xale brésilien bi. Kon mbokk yi, bu yoon jeexul waaxi su du jeex. Xibaar yi foofu la buuree. Le King de Mané ñëwoon na, xibaar yi dooroon na. Mané ngi dem, xibaar yi buur na. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné, di partager, di like, loolu dina yokk doole page bi. Jaa ngeen jëf yéen monde sportif bi. Si kanam incha Allah ak seen deuxième vidéo. Jàmm si yéen, bonne chance, bonne continuation, jaa ngeen jëf.